Téléspectateur yu Xibaar 221 TV, gannaaw bu ñu leen nuyoo, daleen ak jàmm ci tënki xibaar yi ñeel wàllub màggal gi. Dañ koy daal di doore ak embouteillage yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci autoroute Ila Touba. Mardi ba léegi oto demut, oto dikkut, embouteillage yi commencé Thiès ba Touba, mu mujjee jural coono ñi nga xamante ni ñooy way taalibe yi. Dañuy àddu ci leneen, des ba tey ci autoroute Ila Touba, ab l'accident buñ ci nemmeeku ci yoonu Gosaas bi. Benn jakartaman bu wuyoo ci tuxu Mbaalo moo fa def ab soog ci jakartaam ba daal ci mujjee ñàkk bakkanam. Bu ñu paree lool ci loolu, ñu àddu ci leneen ak police nationale mi nga xamante ni teg nañu ay dispositif yu am solo ngir wàcc lépp loo xamante ni wàllu màggal gi la ci côté sécurité, daal di teg 3754 agents ngir sécuriser màggal gi. Ci côté jumaa ji teg nañ fa it ay caméra de surveillance, waaye tamit di sàkku ci askan wi ngir ñu collaborer, surtout waa Mbàkke, ci lépp loo xamante ni rek gis nañ ko ci way ñaawteef yoo xamante ni dëppoowul ak woote Cheikhul Khadim gi. Ba tey dañuy jàll ci leneen ca jannatu màggalu cantakuni nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké, mooy Serigne Saliou Thioune, mooy xalifa général des cantakun, daal di teg ay mana yu amaam solo, 1000 mana, ngir rek daal di jàppale taalibe ci lépp loo xamante ne wàllu màggal la. Waaye tamit comme ni ko baayam daan defee ci côté nag yi, lépp it tamit jël nañ ci ay dispositions yu doy yu amaam solo, daal di yokku lépp loo xamante ne wàllu jëfandikookaay la ngir daal di waaj màggal gi, ngir rek lépp loo xamante ne ci côté bernde la ñu daal ci amal taxawaay bu ama am solo. Daal di koy jeexale ak it ndox mi nga xamante ni wéy na di sonal waa Touba. Touba ca kanam it taxaw ci def ci ab liggéey bu am solo ci quartier yi comme it ci kër yi nga xamante ni ndox mi nangu na ko. Dañuy dem seetaan reportage bi ñu leen ci defal, daal di dikkaat.
Waaw, Touba ca kanam depuis 2020 gis nañ ne moom ba mu xamee ne at yi di ñëw yëpp day tombeek màggal gi, day tombeek nawet, ci la jël ay disposition. Bokk na ci point yi gënoon a métti yi nga xam ne kenn dañ ne woon dootuñ fa awati, muy sexew ga. Touba ca kanam defar na ko, Kër Sëñ Ñaan Diop defar na ko, ñaari pneu defar na ko, te ay tali la ko def. Donc kon boo ñëwee Daara Xudoos aussi defar na ko, rajo bu submersible la fa def boo xam ne ndox nit ñaa ngi jàll. Soo demee ci bâche à eau station Shell bi, bu fekkoon ne Touba ca kanam defaru ko woon, pour nga jaar fa di nga am problème, ndax ndox mi dafay stagné, dafay yàgg. Mais Touba ca kanam def na fa ay conduite yoo xam ne day refouler ndox mi vers le bassin de Kër Ñang. Kon Touba ca kanam dafa anticiper depuis 2020, ñu ngi yëngu ci biir dëkk bi ngir di waajal lu mel nii, di ko sóoraale. Donc amul vocation en tant que association, amul yenn vocation yi yenn état moo ko mën a def, mais terewul Touba ca kanam mi ngi ciy jéem di ci def lim ci mën. Donc ñun nawet bi jaaxaluñu, liñ ci mën ñu ngi ko ciy def. Depuis 2020 lañ ci tàmbali, tuddee ko opération defar yoon yi.
Ñu des ak waa Touba ca kanam, gannaaw ba ñu defee 6 ans d'existence, ñu daal di dikkaat ci seeni réalisation yi nga xamante ni def nañ ko fi dañ ci bañ sampoo ba tey, ngir répp rek ngir amal liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ñu dem seetaani reportage bi, daal di dellusiwaat.
Réalisation yi bëri na, bëri na lool, macha Allah. Ci association boo xam ne 6 années d'existence la am, nga mën a tabax lu tolloog 6 poste de santé, kooku du ay caaxaan. Mën a construire des routes d'une valeur de 1 milliard 800 millions, mën a sur le plan social di jàppale nit ñi à tout moment, di leen fayal ay ordonnances, mën di maye ndox gratuitement. Donc kooku réalisation yi ñu def yemul rek ci looy wax nii, mais c'est quelque chose de palpable, loo mën a laal la. Soo duggee biir Touba, li ngay njëkk a gis mooy ay cocotier. Ci espace su 3 kilomètres, 1000 cocotiers Touba ca kanam moo ko planté, moo ko fa jëmbat ngir bëgg a changer xar kanamu dëkk bi. Jamono yi ci ginnaaw rek, sëñ Mountakha joxaat nañu ndigal ñu defaat noonu diggante péage ba rond point Mbacké, def nañ fa ay xay. Donc ñi ngi ci domaine yëpp, ñi ngi ci domaine yëpp, ñi ngi ci secteur yëpp. Lépp lu ñu jàpp ne suñu ko defee mu amal njëriñ askan bi, Touba ca kanam ma nga ci.
Téléspectateur yu Xibaar 221 TV, lii mooy li gënoon a fës ci tënkub xibaar yi. Di leen jaajëfal ci bàyyi xel bi, di leen jox dig daje yeneen i tënki xibaar ñeel wàllu màggal gi.